Dichlorophylle benn sirop la boo xam ne bii ñu ngi ko extraire ci benn plante bu ñuy wax alfalfa. Alfalfa nee nañu ci arab day tekki bàyyu ñam yëpp. Li tax Dina Farm choisir plante alfalfa alors que garab yëpp am chlorophylle, reen bi dafa mën a wàcc ba yegg 6 mètres 50 ci suuf. Donc nee nañu ci profondeur boobu minéraux yi gën a rare daf koy puiser, moo tax plante alfalfa chlorophylle am moo gën a riche. Mais ba ngeen gisee chlorophylle bi mu ngi des ci xob bu verte boobu, am na ay doom yu xonq, am bët yu ñuul lu mel ni ay bët yuñ ko agrémenté. Kooku benn plante la buy sax généralement ci forêt amazonienne bi. Bu ñuy wax forêt amazonienne, dañuy wax entre Brésil, Venezuela, Argentine, côté boobu, Amérique boobu, Sud Amérique boobu lay faral di sax. Mais foofu dañ ko fonk tellement que dafa mel ni comme ñu ni ñuy naanee fii bisaab, presque mooy seen bisaab. Dañ koy def sous forme de jus, sirop, sous forme de thé, sous forme de café, dañ koy jëlee noonu. Mais bi ñuy gëstoo propriété plante yooyu, dafa am vertu yu bari yoo xam ne daf ko renforcer. Donc guarana boobu moom la ñuy mélanger ak chlorophylle bi. Beneen sirop bi ci suuf ñuy wax dina tonique de Dina, ñun ñu koy wax Dina tonique. Di ngeen seetlu ne bu ngeen xoolee takk yi ci suuf ay reen la, 10 reen, 15 garab la ñu mélangé defaree ko produit bi. Bon, peut-être du ma mën a lim 15 garab yooyu ndax xaw ma seen tur ci olof. Benn rek laa ci xam, c'est sûr que xam naa ko, wér na, xam naa ko, muy yoxos, muy le Concha ostrea. Concha ostrea bu ñu koy wax mooy yoxos. Ñun ñi xam nañ yoxos, man mi dëkk ci booru géej, dëkk Joal, xam naa yoxos bu baax, donc xamee naa ko. Li ci des nag seen tur xaw ma ko ci olof. Mais boo gisee ma boole ñaari produit ci benn présentation, dañuy faral ne ñaari produit yi kese ku ko am sa kër toll na ni am nga pharmacie bu lëmm. Pharmacie bu lëmm nag la mu mën a faj xëy na kenn mënu ko lim, mais daal li gën a gàttal mooy boo yoree ñaari garab yi, muy sirop chlorophylle plus jus de guarana bi sa kër ak Dynatonique bi, lépp loo xam ne li bett na la mën nga ko ci saafara. Lépp nag laa wax ne lu la bett mën nga ko ci saafara, ndaxte bu dee sirop chlorophylle bi dañu ne dafay raxas deret. Naka lay raxase deret? Dafay régénérer waat cellules yi, parce que doomu aadama composition de 10 milliards de cellules la. Cellule bu ñu wéree mu wér, cellule yi feebar mu feebar. Te comme cellules dañuy feebar, donc dañuy màgget aussi, dañuy laaj généralement ñu leen di suqali, ñuy wax régénération. Donc bu fekkee dafa fekk cellule bu feebar, daf koy débarrasser, nettoyer, débarrasser ko de toutes ces toxines, ba pare jox ko éléments yi mu soxla, renforcer ko en vitamine, en protéines ak en minéraux, ba cellule bi dafay mel ni lu beesaat, mel ni day door a judduwaat. Donc bu ko defee nit ko automatiquement day sentir yaram bi oyof, mu féex, dootul yëg dara luy metti ci yaramam. Entre autres nee nañu dafay dëgëral le myocarde. Myocarde mooy sidit bi nga xam ne bii moo yore xol bi. Dafay wàññi tàngooru yaram, dafay neexal xel, dafay reesal ñam, dafay yemale suukar ci biir yaramu nit ki, dafay équilibrer li ñuy woowee le pH humain. pH, c'est le potentiel hydrogène, parce que nit, doomu aadama, 70% composition ndox la ci li ñu wax. 70% yooyu dafa am lu ñuy woowee alcaline ci biir ak acide. Donc dañoo war a équilibrer, dañoo war a yem. Mais souvent ci fait que alimentation yu bon yu ñuy lekk, wala poussière yi, wala yenn ndox yu sell lu ñuy naan, wala coono yu métti yu ñuy jànkoonteel, wala appareil yu mel ni téléphone bi ma yore nii di wax ak yéen, wala yéen ngeen ciy déglu, loolu yëpp day bàyyi ay toxines suñu biir yaram, lu ñuy woowee radicaux libres. Radicaux libres yooyu nag ñooy dem ba finalement dañuy former en chaîne, di neutraliser cellules yi, di leen di feebar, di leen di gaañ, ba des fois di leen di rey sax. Donc chlorophylle boobu dafay ñëw pour régénérer waat ko, pour nettoyer waat pH humain bi ba yëg yemale ko. pH humain bi, c'est-à-dire deret bi, taux d'alcaline bi ak taux d'acidité bi mën na nekk 50 pour cent, 50 pour cent. Donc loolu am importance la ci doomu yaram. Am na yeneen vertu yoo xam ne yow aussi xëy na dina jafe trop ci man pour ma lim ko. Beneen sirop bi ñuy wax Dynatonique, 11 plantes yi, plante bu ci nekk ci ñoom, 15 plantes yi ko composé, bu ci nekk dafa am ay vertus. Bon, dina am souvent ci biir plante yi foo xam ne fi dañ fay daje. Par exemple ñi nga xam ne dafay dëgëral xol, mën nga ci am ñaar ba ñett ba ñeent yoo xam ne yi dañoo am fonction boobu. Mais bu ñu résumé Dynatonique, tout simplement dañ koy conseiller ñi nga xam ne ñi dañoo amee asthme, yax yuy metti, ñi nga xam ne dañoo amee feebaru xol cardiaque wala insuffisance cardiaque, wala ñi nga xam ne dañoo yore mettitu ndigg, mbaa ñi nga xam ne ñoo amee xeetu hépatite, mooy feebaru res, ñi nga xam ne dañu lekk du rees, ou bien ñu def genre hépatite, moo xam A la, moo xam B wala C.
Forme hépatite yooyu, parce que dafay renforcer foie bi, daf koy nettoyer, dafay dëgëral aussi la fonction rénale, dafay leeral bët, dafay dindi ay allergie, dafay immuniser nit ki ba def barrière de protection digganteem ak i jàngoro. Bon, am na ci yeneen yoo xam ne mat na nu 35. Bon, ça sera très difficile pour ma citer leen noonu ci vidéo bi, mais ku ci d'habitude li may wax noonu rek, koo xam ne kii intéressé na ko ba ma contacter, peut-être ci biir échange bi mën nañu ko gën a approfondir. Mais dañ koy conseiller souvent aussi pour ñi amee amygdale mbaa goitre aussi, am na ci importance trop. D'ailleurs, traité naa fi fan yi koo xam ne kii dañ ko programmé woon pour opérer, benn xale la bu am 14 ans, mais traitement bi ma ko defal dafa amoon dynatonique, te keroog bi ma gisee yaayam dafa ne quasiment rees na. Mais comme dañ ko programmé woon hôpital, dama insister pour mu yóbbu ko hôpital. Néanmoins ñooñu bu ñu décidé ba xam ne waratuñ ko opérer nag, boobu seen responsabilité lay doon. Mais li ma ci mënoon daal mooy jox naa ko goitre bi ni mu neewee woon yëpp rees na totalement. Le reste nag moom du suñu liggéey, hôpital moo war a vérifier ba xam ndax dina ko opérer wala du ko opérer. Donc ay résultats yu mel noonu dañ koy faral di am souvent ci dynatonique.